Jërëjëf honorable Sanou Dione. Ndege ni samedi rek ñu ngi doon waxtaanee lii yëpp, mais gis nga CNRA, décision bi nga xamante ni daal dinañ koy jël, muy porté wu ci mise en demeure bu groupe Futurs Médias.
Soxna Ndak, man defe naa ne sax vraiment CNRA yéex na réagir. Soxna Ndak, man li may wax toujours lay def, CNRA dafa am mission buñ ko dénk. Gis nañu ci temps Ablaye Wade yoo xam ne vraiment du dara loo xam ne gis nañ fi ay coupure internet, suspension Walfadjri, loo xam ne wax dëgg Yàlla ci ay reportage la woon. Mais li nga xam ne mooy xew ci plateau Ndoumbelane wala di xew ci plateau Jàkkaarloo. Man yàgg naa artu te ñu bëri artu nañu. Soxna Ndak, lii mooy li gën a tuuti ci loo xam ne buñ ci deful ndànk, dina jur leneen lu mu warul jur. CNRA pour mu artu la. Ñëpp xamoon ne bés dina am. Xam nga dañoo wax rek Jàkkaarloo. Les télé traditionnelles la. Ñu war a defaraat seen toogaay. Parce que li am keroog, Yàlla moo suturaal mu nekk Amadou Ba. Mais munoon na dem ba munoon na nekk beneen nit. Te bu keroogee lu ñaaw mun na ci jur. Maintenant, au-delà de def ay mise en demeure, du question mise en demeure. Man ñaar laa jàpp. Am na loo xam ne CNRA moo ko moom. Am na loo xam ne aussi Pastef, régime bi moo ko moomal boppam. Man daa kenn du ma yàpp ci sama alal. Il n'est pas obligé aux gens du régime. Fi ñu leen di toroxalee ñu ne dem fay dem par force. Man dama koy wax, CNRA bu deful liggéey, ma def sama liggéey man. Sénégal tey c'est un pays démocratique, fu nit waxee jafetul Sénégal. Donc CNRA liñ koy wax mooy Ndumbelaan ak li nga xam ne mooy Jàkkaarloo nañu équilibré. Ak fépp fu mu doon nañu équilibré ba pare. C'est inadmissible nit taxaw ci télévision di saaga, waxuma sax saaga premier ministre, mais di saaga citoyen. Kenn mënu ko accepter que vendredi ba léegi, vendredi ba tey jii ñu ciy door a wax.
Mais da nga jàpp ni, oui honorable, da nga jàpp ni CNRA, malgré décision bi ñu jël, jël bi dafa yéex, da nga jàpp ni dañoo yéex a réagir?
Ndax waxuma sax yéex a réagir, defe naa ne mesure bi sax waroon na ëpp lii. Defe naa ne gis nga CNRA. C'est 24 heures sur 24. C'est 7 jours sur 7. Parce que muy les médias dañuy diffuser 24 heures sur 24 à tout moment. Am na loo xam ne ndaag dafa ndaag Sénégal la, mais Sénégal dafa am quand même cëslaay. Ndax li Badara Gadiaga def, nee naa la am na ku tudd Modou Fall. Seen émission boobu tudd Ndoumbelane. Toog na fi di traité Assemblée nationale kër fenkat yi. Am na benn émission maa ko dégg muy wax jipu Mimi te Mimi Touré. Boo demee ay xale yoo xam ne jànguñu, même bu ñu jàngee, même bu ñu amee xam-xam, mais dafa xam ne sur le plan culturel, sur le plan moral, ci ay kër la ñu jógee ñun ñëpp. Opposition mun na am, maa ngi koy wax keroog, Pape Malick Ndour mu ngi opposé suba ngoon. Mais kenn mësu ko dégg mu saaga keneen keneen. Nan Tafsir Thioye mu ngi opposé wu. Pape Djibril Fall mu ngi opposé wu, mais déggu kenn ku saaga. Mais ñoo xam ne nee nañu ay chroniqueur lañu. Donc nañu yem ci chronique, nañu wax seen xalaat lu la neex. Mos naa dégg sax Jaww Ndiassé di laaj xale boobu ñu sàkk rek, mu naan ko da ngay wax sa xalaat wala da ngay wax xam-xam. Mais li nga xam ne kenn du ko accepté ba tey jii, ma la wax ba tey jii kenn du ko accepté. Mooy Badara Gadiaga ak keneen topp média yi jël mission ne dañuy saaga ay kilifa ci réew mi. Loolu moom, franchement parler, CNRA arrêté ko war a bañ ko arrêté. Il faut que ça s'arrête. Donc décision CNRA bi def na, je pense que ne man wax naa ko barki démb ne Youssou Ndour, il devait être le premier à prendre la parole pour wax ne moom li nga xam ne moom moo ko moom, ci moom la tax. Kenn waru ci jaar di toroxal ay kilifa. Parce que loolu nga xam ne DER def na ko, attention, DER aussi a sa responsabilité. Parce que DER moom moo arrêté Badara, moo arrêté Amadou Ba. Ba Amadou Ba arrêté ba ñu fay wax bi. Mu ñu joxaat parole bi Badara Gadiaga. Badara Gadiaga wax wax yu ñaaw yooyu mu noppi, te bi mu ko waxee, du Bouba Ndour, du DER, kenn remettul Alors wala excusez vous par sinon dafa mel ni li ñuy wax dafa leen arrangé ñu dem. Loolu yëpp, c'est des choses qu'on organise tant à Jàkkaarloo qu'à Ndoumbelane. Gis nga, bu ñu artuwul, dina am bés ñu regretter li nga xam ne mu fi am. Mos na am Assemblée nationale, maa ngi koy wax. Te plateau yi, tous les vendredis, xam nañ ne ñaari média yooyu, seen organisation yëpp mooy dem. Dem nañu boo wax sax ne am na média boo fay dem, yow xalaatal suba sax dina la convoqué, parce que xam nañ li ñu fay wax jaaduwul. Donc CNRA vraiment correct nag, mënuñu leen wax dara, parce que correct, wax dëgg Yàlla, il faut que état bi débloquer les moyens qu'il faut pour leur permettre, ñoom ak Commission nationale de carte de presse, ñu jox leen moyens yi pour que ñu mën a sévir. Mais vraiment, il est temps. Gis nga, Soxna Ndak, su ma la waxee, man depuis lors maa ngi ci réunion yu bëri yoo xam ne ci nga, mais ku la wax ne li Badara Gadiaga def ak keneen méttiwul, parce que nekk ne net méttiwul ay doomu aadama, da lay wax loo neex.
Dëgg la.
Parce que kaddu yooyu, kaddu yooyu ñaaw na ba fu ñaaw yem ci àddina. Ñaaw na ci yem ba fi ñaaw. Moo tax loolu, je pense, je n'imaginais même pas que sax CORED toog ba heure bi di gën a décision.
CNRA, CNRA.
Vraiment daal, waa que nu mu tudd xam ne CNRA. Plus jamais dans ce pays ay nit di toog ci plateau di génn yenn façon cadre yi nga xam ne kaddu yu ñaaw la.
Jërëjëf honorable Sanou Dione. Xam naa nag dañuy jël yeneen i appel, yow dinañ déggante ci kanam tuuti. Et que juste rek, yéen ñi internautes yi nekk duñu suivre, je vous rappelle que yéen a ngi ci seen édition spéciale bi. Li ko waral nag mooy ab décision boo xamante ni mi ngi jógee ci CNRA. CNRA nag moo daal di addu jëmale ko ci groupe Futurs Médias, di ab mise en demeure. Dinañ ci ñëw, xam naa du ñàkk tamit ñu jot Daouda Mine, nekk ab chroniqueur judiciaire bu ñëpp ràññeetle ci penc mi, wala Papa Moussa Sow, ku ci disponible rek, ku ci njëkk a disponible ci ñaar ñooñu, ngeen daal di ñu koy jox en direct, ba ci sax Thioune le juriste. Bu ko defee ñoom itam ñu daal di ci addu. Après yeneen i député dinañ leen jël ak ay kilifa ci réew mi. Am na sax DG yoo xam ni pare nañ pour ñu jël leen. Mais jëwriñ Yaase, balaa ñuy jël réaction externe yi, externe, ñuy des dellusiwaat ci yow. Tey dégg nga Sénégal ni mu waxee, nee nañ bu njëkk ba ba mu amee daal dina nuy araftu wax ak waa groupe Futurs Médias, sàkk woon ci ñoom dérive boobu am bu mu amati, waaye daal ñoom répété waat nañu li ñu mel. Moo tax sax tey ñoom ñu daal di génne li nga xamante ni rek moom la ñu yëkkati, muy ñoom la ñu wax sax mooy propos outranciers dans l'émission Jakaarlo, le CNRA met en demeure le groupe Futurs Médias. Ñoom daal li ñu wax, ñu ni ginnaaw daal ban leen rappelé.